Bismillah, aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi ala sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Wa kazalika nusalli wa nusallimu alayhi kama amarana allahu tabaraka wa taala min kitabihi al-aziz. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Fa kana ilzaman aw ilzamiyu li jamii al ibad alladhina amanu bi Muhammadin wattabau sunnatahu sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala man wallahu wa man sahibahu min ummatihi wa ala xayri xadimihi alayhi ridwanullahi taala ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baadama nuxayi alxalifa alaam li taifa almuridiya aw li iradati alkubra Cheikh Mamadou Muntaxa Basir, nasalullah an yuayidahu wa atala baqaa. Wa kadalika nasuru jamia al usra wa jamia al atbaa wa kadalika al umma al muslim fi aynama wujidu fi al aalam, wala siyama al xulafa al mujawira fi jamii turuq wal muassasat wal munasamat wal asatisa walladina yutabiunana fi hada al minbar Touba TV. Wa nahnu fi xalqatina nutaabi ala ma katabahu alkutub alsalafia aw alkutub alwahabiyun kama sita an taqul. Wa qad waadtukum fi lusbuu almaadiya annana insha Allah sanati tafsilan aw sarxan bi baad min baadi kutubihim, la siyama alrumus, kama kullama nazaru aw baad ma tafaddalu aw ma tanawalat bihi alkutub aw kutubahum. Wa sanabda'u insha Allah min alkitab Ta'zimullah tabaraka wa taala, summa min alkitab Tasilu alaqida alislamia, summa addurar almuhimma alaam li umma, kadalika nasir insha Allah. Wa astadifu fi lstudio al aq al muawin Sëriñ Masamba. Kadalika laqad jaana al yawm zahir dayfun azim si Hamza. Hamza qad summiya bi Sayyidina Hamzatu Asadullahi tabaraka wa taala. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara, di leen gërëm te di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla suñuy nuyu fekk leen ci jàmm. Xam ngeen ne ngi nuyu di ziyaara Cheikh Mamadou Muntaxa Basir, di ko ñaanal Yàlla suñu borom gën ko yàggal te wéral ko. Waaye di nuyu mbooleem umma Sidna Muhammad te di leen ñaanal Yàlla, di leen ziyaar, rawatina nag kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci li nu wër nii te nekk diine ji. Noonu la ni ziyaare Alaaji Mbàkke Fay, di ko ñaanal Yàlla sunu borom gën koo jàppale bu baax te dëgëral ko te yàggal ko. Xam ngeen ne tey ñoo ngi daloo sunu ñaari ñu tedd ñi ci sunu biir studio, Sëriñ Bàcc Masamba mi nuy àndat, ñu daloo gan gu tedd nag muy Sëriñ Hamza. Ni ngeen xamee woon fan yëpp ñuy jël minbar bi di ko jëmale ci wàllu kutub sëriñ si nga xam ne muy téere sëriñ si nga xam ne dañ leen a gën a xam ci salafiyun wala wahabiya. Loo ci mën a tudd rek ci tur yooyu, loo xam ne danañ leen ko xamee, ndax soo ne wahabiya gani ani taarif, soo ne salafis gani ani taarif, soo ne kutubu sunna da ngay réer, ndax ñëpp sunna lañ bokk. Kon nag moo tax ma tudd ñaari baat yooyu ci biir kii bi. Ñi nga xam tey nag dañu jëm ci wàllu li asmaullahi il husna, ndax dañ leen ko diggoon ca bu yoon bële, liñ ci bind ak liñ ci wax. Te it li olof naan ku wal mburu tuddub dëkk, ku wal mburu tuddub dëkk. Su ma ko waxee rek xam ngeen li tax ma bëgg ko indi. Léegi nag am na xasida gu ci Sëriñ Tuubaa def, xam naa tey dañ koy ubbee. Bu ko defee Sëriñ Amsa jàngal na ko bu Sëriñ Bàcc nuyoo ba noppi. Moo tax nu indi ko tey pour mu yëkkati ko incha Allah. Sëriñ Bàcc, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Xanaa sëñ Xaadim di saf sunu nuyoo rek ci sam nuyoo.
Waaye di siyaare bu baax a baax a baax sëñ Mamor Mbàkke, xalifa Cheikh Massamba, di ñaan suñu borom Yàlla mu yàggal ko te wéral ko. Naka noonu itam la ñuy siyaare njaboot sëñ Mori Mbuub gépp, di ci jiital sëñ Fall bu mën na ci bopp jataay ba. Di siyaare mboolem ñi nga xamante ne bi rek ñoo jàkkaarloo ak ñun di seetaan seen émission bu mag bi, di siyaare, di la siyaare sëñ Xaadim, di la ñaanal suñu borom Yàlla mu defal la jàmm, defal la sutura, defal la tawféex.
Amiin, amiin.
Noonu itam dañuy siyaare Seydina Hamza, sunu gan gu tedd gi ñu am, mu dëkk Touba, di waa Daaru, di nit ku baax. Moom itam di jànkatu xasaayit bu mag, ñu am ko tey ci plateau bi, incha Allah rabbi, fas yéene waxtaane comme ni ko wax asmaullahil husna, tur Yàlla sunu borom yi, ak li nga xamante ne bii moom la ci salafi yi wax comme wahabi yi. Nga xam ne ñaar tur boo ci wax rek ñu xam ban nga ci junj. Sëñ Tuubaa nag tënk ko jigéen xasaayit gu ñuy wax asmaul husna. Ñoom jànkatu xasaayit bu mag boo xamante ne bii bu nuyoo ba pare moo ko war a ubbee jataay bi. Waaye daal noo ngi déggee mboolem koo xamante ne bii rek mi ngi topp jataay bi, góor, jigéen, mag, ndaw, di siyaare sëñ Mansour Njat Baylaat ak sëñ Abdou Diouf ak sëñ Ñaay Fay, sëñ Seydina Hamza.
Jërëjëf sëñ Bàcc Masamba. Xanaa kon ñu jox sëriñ Hamza mu dugg nuyoo, su nuyoo ba noppi nag daal di yëkkati xasida ubbeeku jataay bi, incha Allah. Sëñ Hamza, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di nuyu sëriñ Bàcc, yéen ñu bokkal jataay bi, di leen siyaare, di jiital ci nuyu beeg siyaar bi Cheikh Mamadou Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Yéen jim am ci liggéey lislaam mu def ko nam ko soobe. Ñaanal xalifa borom daaru di sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, Yàlla yàggal ko fi ba naal yi mu naalal borom daaru mu àggale ko. Di ñaanal sunu wasila sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sayidna Amsatu, Yàlla yàggal ko fi ak mboolem ay rakkam ak magam. Di siyaare ñëpp ñu nuy seetaan ak ñu nuy déglu. Jërë ngeen.
Jërëjëf. Tey dañu bëgg waxtaan lu jëm ci wàllu turu Yàlla ak meloy sunu borom ak jëfi sunu borom. Dañ tuddee asmaullahi alxusna, moo gemb loolu. Kon nag ginnaaw Sëñ Tuubaa moom liñ naan mbër mu ma ne fépp la.
Daa mel comme da nga ciy indi ay tegtal yu wuute, te Sëñ Tuubaa indi tegtal bu gën a tënku. Sëñ am sa mooy dugg ci tegtalu sëriñ bi rek. Su ko defee di nga ko ñu mën a dugg Di ko leeral fii ndax ñëpp mën koo xam bu baax a baax.
incha Allah. Incha Allah.
Ndax comme am na ñoo xam ne yii rek lañ xam, am ñoo xam ne yii rek lañ xam, am ñu boole xam ñaar ñëpp te ñëpp la ñuy waxal. Moo tax ñu bëgg koo tàmbale foofu.
Incha Allah, kon baax na dem.
Bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yallahu ya man la ilaha xayruhu, ya man yaji'uni dawaman xayruhu. Yallahu ya man la ilaha xayruhu, ya man yaji'uni dawaman xayruhu. Salli wa sallim sarmadan ya rahmanu ala alladi bihi tutibu al-asman, sayyidina Muhammadin wal ali walisajum bijaahihi su'ali. Anta rahimul malikul quddus, laka alayya sukru wa taxdiisu. Anta salaamul muminul muhayminu, atu biha wa innani uayminu. Anta azizu rabbu wal jabbaaru, laka alayya hamlu wal kubaaru. Yaa mutakabbiran lahu takabburu, xaaliqu yaa baari'u yaa musawwiru, xafaaru yaa qahaaru yaa wahaabu, yaa man lahu tafsiru wal irhaabu. Rasaaxu yaa fataaxu yaa alimu, Yaa xayra man yaxwi lahu masluumu. Xaabidu yaa baasitu yaa xaafidu yaa raafiu yaa xayra mudiin bidiyaa. Muxisu yaa musiilu yaa samiicu yaa basiiru yaa xayra mujiibin du'yaa. Hakamu yaa xadlu latiifu yaa xabiir xaliimu yaa xasiimu innaka alxabuur. Sakuuru yaa xaliyu yaa kabiiru laka xalaya sukru wa taxdiisu. Zakuuru yaa alimu yaa kabiiru laka xalaya sukru wa taxdiisu. Sakuuru yaa xaliyu yaa kabiiru yaa laka xalaya sukru wa taxdiisu.
Tubaarkàlla, jërëjëf. Kon dafa mel ni laka zikru wa taqdis, loolu nag mooy sant ak sellal sunu borom. Yaakaar naa ne tey sunu bindu tey mooy ñëw ci téere boobu bii kii wax léegi bi Sëñ Amsa ñëw léegi.
Sëñ Amsa. Asmaul Husna.
Leeral ci incha allah. Dafa am solo ci ñu leeral ci tur Yàlla ak li nga xam ne mooy tuuma yi nga xam ne dañu ko tuumaal yàq sunu der ci wàllu tur Yàlla ak melow sunu borom. Te bu ñu waxee tawxiid muy pas-pas, soo gisee ñu bari ci ñoom ñaari njuum juum lañ ñu juumloo. Benn bi ci tawxiid la, beneen bi ci des ci tarixa la. Waaw, tarixa li tax ma wax loolu mooy maanaam du ma wax sax ne ci wàllu suluk wala wala fuqara wala mutasawifa wala yu mel noonu, waaye damay wax rek ne ci tarixa mu gën a gàtt. Dinaa ñëw ci bële parce que bii di ñëw maa ngi dig ne ci tasawuf laa koy def.
Bi talaata bi di ñëw.
Waaw, ci talaata bi incha allah. Moom tasawuf kese.
Incha allah.
Parce que boo gisee benn bi dan nañu yéen seen pas-pas baaxul.
Waaw waaw.
Xalaas, loolu mooy aqida bi.
Dëgg la.
Ci fiñ ko teg nag laa la bëgg a wax. Parce que bu ñëwee ne Yàlla, ñu ne Yàlla, ñu ne Yàlla, ñoo bokk gëm Yàlla. Ñu ne yonent bi, ñu yonent bi, ñoo bokk gëm yonent bi, gëm alquranul karim, gëm dekk, gëm yëpp yi nga xam ne saxal alquran saxal na ko, xadis saxal na ko. Léegi nag mu am fu nu wuute. Muy ay prox ndoll yoo xam ne dañ faa wuute ci wàllu firi baat. Nga xam ne firi baat képp wuute ci firi baat, ci dégginu baat moo tax.
Loolu déggunu arab la wala firi?
Dégguñu arab, dégguwuñ ko noonu. Maanaam xam nga nit bu lay wuta tuumaal dem bam yàgg gisul fenn fu mu lajj jëm fenn, day xool fu mu gën a gàttee rek mu dóor fa baatam.
Waaw.
Mu dóor fa.
Daal di gàttal dégg-déggam daal.
Waaw, di dóor dóor di dóor. Léegi nag day ruus ne daanu naa.
Ah, ok.
Parce que du ko bind ndax dafa fekk ay kilifaam bind ko ci seeni téere. Léegi nag loolu dafay laaj nga indi téere, parce que xam nga nit bu la wooyee ci mbojjum kaani, da ngay bañ a sakk say bakkan.
Waaw. Ah, dëgg la de.
Sakk say bakkan mooy nga bañ a xool li téere yi bind di ko teggi de, da ngay dem fa mu gën a li ñu tuddee naan xuus ca bël ba.
Comme lu wax waxi téere la, nga dem ca téere ba.
Da ngay dem ca bël ba. Waaw, bala ngaa mën a ndox da ngay ñemee xuus ba ca bël ba rek.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag lii alxuraan la. Alxuraan dafa wax ne Yàlla dafa wax, Yàlla moom bu ñu ne Yàlla wax na moom keneen amatul ay wax.
Waaw.
Walillahi asmaul husna fad'uuhu biha, fad'uuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaihi sa yujzawna ma kaanu yaamaloon. Yàlla moo ne Yàlla
Waaw.
am na ay tur yu rafet.
Wallaay.
Am na ay tur. Yàlla benn la. Am na ay tur. Yaa ngi dégg léegi wuute gi.
Waaw.
Am na ay tur. Bàcc, Masamba,
Am maas.
Caat.
Waaw waaw.
Déedéet, caat bi Nga ne Muhammad, Hamidou, Mahmoud, nangam ki nangam, Xaasiru ak yooyu. Nga ne Sëñ Tuubaa
Waaw.
Muhammad la tudd, Xaadimu Rasul, Sëriñ Tuubaa, sëriñ bu mag bi, Yooyu, Bamba ak yooyu, ak Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Léegi nag walillaahi, loolu soo xoolee ci jëmmi walillaahi ji rek dalay wan ne al musamma, maanaam asaatul musamma, jëmm juñ tuddee dara mooy bàcc. Bàcc moom xalaas, bàcc bàcc rek la. Lu ma ca teg nag rek loola damay wax Melo la ci yow déedéet, melo dàkkantal mooy ma ne la sa taaw nu mu tudd?
Dàkkantal la. Baye Modou.
Bàyyi Moodu. Loolu mooy dàkkantal. Maanaam te loolu arab daf ko kii, comme man sama taaw Fatima la tudd, man am naa xarit naar boo xam ne Aba Fatima la may wooye. Mooy yonent bi ñu ko Abul Qasim. Waaw, sa taaw ñaari ñu di la dàkkantal ci di la ko wooye. Fa am ñaari mbir nag, waaw, foofu nañ ko gàttal foofu. Léegi nag mu wax ne Yàlla kon am na ay tur. Tur yii nag wooxee leen ko ci. Kon santaane sunu borom la.
Dëgg la.
Dee leen wax Yàlla am na ay tur. Kon Allah moom moo ne am naa ay tur. Kon kan mooy Yàlla? Allah mooy kenn ki. Léegi nag su ne am naa ay tur wala al asmaau, nga xam ne jamo la. Afaal mooy jamo la.
Dëgg la.
Léegi mu ne al xusna, mu nekk sifa ci al asma bi, parce que arab danay waxee noonu. Fad'uuhu, léegi ndigal la ci ñun jaam ñi, mu ne wooxee leen ci Yàlla. Xëy ji dafa delluwaat bil mu ilal musamma ci jëmmi ki ñu tuddee biha, delluwaat ci asmaa yi.
Dëgg la.
Léegi nag kon sellal leen seenu jaamu Yàlla ci ki tudd Allah te di ko woo, kon moo ko digle.
Dëgg la.
Léegi ngay julli alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim arrahmani, bi nga ne alhamdulillahi rek Waaw, idaafa boobu alhamdulillahi wala bismillahi boog laa ko bismillahi, nga xam ne idaafa boobu Yàlla daan ne turu Yàlla fi ne leneen lu mën a de moom mënoo ko cee laaf lu noonu, mënoo ne rahmaani Allah, waaye allahu arrahman mu nekk melo ci moom ba tey.
nga dugg ci tur. Dëgg la.
Léegi nag kon na ngeen ma ci woo. Ibnu Atiya wax ne tudd nañ ci xadis bi nga xam ne Abu Hurayrata moo ko solo, nas yax ba ne anna lillahi tisatan wa tisina isman mia ila wahid. Xam nga waxoon nañ ko sun semaine bee passé, ku ko mokkal dugg aljanna.
Waaw, semaine bi
Waaw, ana li asmaul husna mia ila wahid man ahsaaha daxal aljanna. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, man ahsaaha daxal aljanna.
90 tur ak juróom-ñeent koo mokkal dem aljanna.
Léegi nag ndax 90 tur yooyu ak juróom-ñeent da nga koy fekk mu ne ñu mu ci alxuraan? Amul fenn foo koy fekk mu ne ñu mu ci alxuraan. Benn farlu borom xam-xam yi, loolu tax borom xam-xam mënut a ñàkk. Amut fenn foo koy fekk. Léegi nag farlu nag ñi
Waaw, amul foo koy fekk te mokkal ko mënta ñàkk.
Te léegi liñ tuddee salafu saalih yi fi nekkoon fekkuñ ko ñu di ko lim. Yaa yaanam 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 illa lu dul ñu ne xadisu Abu Hurayrata, kon saxaabi la. Te léegi bi mu waxee loolu mu ne nas bii kat moom, waaye fii ahadima ma laysa fil axir al kitaabul asna fi sarhi asmail husna, Xurtubi def na ko benn téere bu tudd noonu. Mu ne sakara xadisu Tirmisi wa salika al xadis laysa bil mutawatir. Maanaam ñun ñëpp ñu fekk ko, nga xam ne lu mel ni niñ julli, niñ jëlee julli nga di ko roye ci kii, kii di roye ci kii di roye ke mënta dog. Mu ne Abu Isa wax na ne haasa xadisun garib la naarifu illa min xadis Safwan ibnu Salih. Waaye Safwan ibnu Salih mii siqa la, maanaam ku wér la, koo xam ne kii xamuñ ko ci ay fen ak ci toxal lu dul dëgg.
Waxkatu dëgg la.
Xam nga nit mën naa doon dëgg ba pare toxal loo xam ne day dajale xam-xam. Léegi nag yow yaay segg. Loolu la ñuy wax tahzibaat yi nga xam ne def nañ ko ginnaaw téere mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñoom dañoo jëloon lislaam ci ogg suusal. Ginnaaw gi nag lañ ko toj, ñii def ci cere, ñii def ñeexam yàpp, ñii def ñeexum mbuum, ñii def ñeexum nduur.
Ku ne ba nga jëlee soo woogu daal yaa xool na nga ko def.
Yaa xam na nga ko def ba mën koo jariñoo.
Man mën koo jariñoo.
Waaw, léegi nag noonu ñu ko def nag, nga am sa ñeex, ma am sama ñeex, nga ne ma yow sam ñeex baaxut.
Waaw, am ñeex nag gën naa neexante.
Gën naa neexante, très bien.
Waaw, am ñeex moom gën naa neexante.
Waaw, léegi nag mu ne wa innama al mutawatir al mutawatir minhu, la nga xam ne moo ca defee tawaatur, al mutawatir aw al mutawatir min, la nga xam ne moom lañ ca def mutawatir, wala li nekk mutawatir Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'a illa wahid man ahsa daxala janna. Kooku moom ñëpp xam nañ ko. Léegi nag ma ne la kon fekkuñ ko mu tegaloo noonu. Léegi nag mu daal di wax ne wa sakarna min al asma majtama alayhi wa maxtulifa fii, li nga xam ne borom xam-xam yi daje nañ ci nangu ko ak li ñu wuute. Kon wuute yàgg na.
Yàgg na am, waaw.
Wuute gii nag dafa daganut ci ab jullit nga wax jullit ne ko yow doo jullit. Parce que wuute wu leen ci ne Yàlla, wuute wu leen ci ne am nay tur.
Waaw.
Wuute wu leen ci ne Rahman turu Yàlla wi la.
Waaw.
Mais da ngeen a wuute ci ne rahmaanu bi, yërmande bi dafa weex wala dafa ñuul. Xam nga li ma wax?
Benn boobu rek kenn mënu ci génn ci diine ji.
Kenn def, kenn amul sañ-sañ bi d'abord, parce que yow xamoo jullit nga am déet. Maanaam ku lay takfiir, salafiste bi bu ñëwee ne la da lay takfiir, wala wahabi bi bu ñëwee ne la da lay takfiir, moom xamul ndax jullit la wala déet. Leeragu ko de. Jógee gut fenn, du ci téere, du ci hadis, du ci lenn lu ko wan ne ko Yàlla nee na yow mii ab jullit nga, nangu na la jullit, aljanna nga jëm. Amul. Daa rafet njort rek.
Wallaay.
Waaw, léegi nag moom li mu riwaay rek, li ñu ko jàngal loolu la xam. Yow nag li nga jàngal yow, boo ko gisee bu la waxee da nga naan ko yow doo jullit. Waaye nun dañ ñoo jàngalul loolu.
Waaw.
Waaw, noonu rek la, loolu rek la ñu wute. Walillahi asmaul husna, mu ne fii salaasatu aqwaal. Mu ne ñetti masala da cee nekk. Borom xam ne dañu dalil anal isma al musamma. Tur mooy ki ñu ko tudde bàcc, mooy bàcc. Bàcc mooy ki ñu koy wooye. Li annahu law kaana xayroo la wajaba an takuna al asma li xayrillah. Su fekkoon bàcc du ki ñu koy wooye, kon tur yi dana doon keneen ku dul Yàlla. Moo tax Allah jëm Yàlla. Léegi nag Ibnu Atiya bi wax ci tafsir asma ci aaya bi, maanaam tasmiyat ijmaan min al mutaawilin la yajuuzu xayr. Maanaam ci ñi nga xam ne dañuy taawil tur yi, kenn ku nekk di taawil.
Waaw.
Xaadi Abu Bakar fi kitaabi Tamhid indi na ko. Lillahi tisa, moom itam indi na ci lu bari. Mu ne waya ibaara an kawnillahi taala ala awsaafin satta. Léegi lii li muy wane mooy tur yooyu dafay wane ne sunu borom dafa am ay melo yu wuute.
Dëgg la.
Kooku nag mooy
Ndax tur wu ne am na melo wu muy tegtal.
Léegi nag kon jaamu leen ma ci tur mooy def leen lu baax. Ah, mooy rek def leen lu ngeen mën ci lu baax. Def leen lu ngeen mën ci baax. Léegi nag sama Allahu subhanahu asmaau bil xusna li annahu xasana fil asmaai wal xulub. Dafa rafet ci tur ba pare rafet ci xol. Ba pare day tegtale ala tawxidi wa karami wa juudi wa rahmatihi. Day tegtale ci tabeem, tegtale ci ay melom yëpp. Kon ci misaal nga ne yaa xakimu xukkum lii, mu ne nag fa doo biya, wooye leen ci Yàlla, mu ne utlubu minhu bi asmaihi, sàkku leen Yàlla ci turam yi. Nga ne faydu bi kulli ismin maa yaliqu bi, ngay sàkku nag ci tur wa ne la Yàlla ca tur wa, la ca Yàlla. Mu ne taxul yaa rahimu raxam nii, yow aji yërmande ji nga xam ne sa yërmande daqiiq la, yërëm ma. Bokkut ak arrahman bi nga xam ne waasiu rahma la. Mu daan ne yaa xakim xukum lii, yow aji xereñe ji wala yow aji atte ji, yow aji xereñe ji wala yow aji atte ji, may ma xam-xam wala may ma
Nga xam ne tolluwaay boo bëgg a ñaan rek am na tur.
Waaw, may ma ndam wala may ma ab atte, maanaam xukum lii wala taxkum alayya. Atteel ñeexal ma, waaye bul atte contre ma. Comme yaa rasaaxu suq nii, nga jël ci tur wi nga xam ne moo yelloog turu yaa rasaaxu, comme ñoom sëñ am sax ñu ni ñuy def, borom kurus yi. Yaa rasaaxu mooy turu Yàlla bi nga xam ne rasaaxu la, yow aji wërsëgal ji. Nga ne ko
urzuq nii. Boo soxlaa xaalis rasaaxu ngay.
Yaa wahaabu, yow aji may ji, hëb lii, may ma. Ndax kii la, da ngay dagg, waaw, boo ca dee def kii. Léegi nag, lii kon mooy turu Yàlla bàcc. Mu ne nag, lii nga xam ne wa in daawta bil aamil aas mooy Allah, ya Allah, mooy li gën a mag te gën a matale. Foofu mutadamminun li kulli ism. Moo làmboo tur yépp. Loolu tax ñu de ko def lismu saati. Ñeneen ñi naan ismu saati, kii xam na li ma wax ismu saati. Bu ñu lay jox ismu saati, ñaar dañ naan kaay ma jox la turu Yàlla, ismu saati. Mi ngi mel ni keneen la kaay ma jox la wala kaay ma may la tarixa bi. Tarixa kenn mënu ko maye. Déedéet, kaay ma talxiin la ko wala kaay ma sala, waaye tarixa kenn mënu ko maye. Lu waxin la nag. Mi ngi mel ni nga ne kaay ma may la li si turu Yàlla, wala kaay ma may la salaatu ala nabi, wala kaay ma may la salaatu fatiha. Fekk ne daf laa bëgg a wax ne sala ko.
wala kaay ma jaay Ndax léeg-léeg nga de ko ne jënd naa turu Yàlla nangam.
Non, jaay gi moom dëgganul. Xëy na dañ naan booy tërbiye nit pour jox ko turu Yàlla pour mu war cee jariñu, bu la ñaqalul wala defalul dara du ko sonal. Mais nit bu nekkee munaasab, maanaam bu nekkee sa koo xam ne dafa ñëw nekk sa taalibe di liggéey ci yow ngir nga di ko jàngal secret, loolu la ñuy wax. Boo demee suñu mbokk tukulóor ñoo ko gën a mën. Dama lay jàngal secret, jox la secret. Dañ lay bindal ismu yoo xam ne comme lu mel ni ay ismu samaaniyatu uruf, ismu sabata uruf, lu mel ni nga jël Muhammad ak Allah, daggate ko, jaxase ko Muhammad ak Allah ak Jibril, comme am laxa la ma xudd, Allah la ma xudd, am la la mu jabre, am la ma xudd day diis nangam ki naan xeet yooyu. Léegi loolu yëpp ay yëf la. Léegi nag mu daan ne rabbi, léegi nag mu daan ne amma fikru min qawli ma lam yarid fi kitabillah wala sunna. Léegi xaadi Aboubacar daf ne iddatun min al asma fi asma subhanahu misla mutim mutimu nuuri wa xayru waarisin wa xayru makirin wa gis naa Ibnu Taymiya fu mu ko def. Mu ne kenn peegut tur Yàlla yi, ndax am na ci tur yoo xam ne dañ koo laafe, maanaam dañoo jël tur yi teg ci kaw ci des. Xayrul waarisin, xayrul makirin, comme wayamkurullah wayamkurun wayamkurullah wala xayrul makirin. Yàlla mooy ngën ji aji koo xam ne lu nit ñi pexe ñoom ba noppi mu def luy sabab luy tas loola.
Dëgg la.
Kon day mel ni tey Yàlla ni muy pexe, nit ko day pexe noonu, mais xam nga ne Yàlla baaxee du naan sali.
Pexem Yàlla moo gën pexem nit ndaxam.
Waaw, léegi nag Léegi nag pexem nit moom bokkut ak pexem Yàlla, dañ la ko wax pour jàngal la ko.
pexe yàq yeggu fa.
Léegi nag moo tax bu ne la Yàlla aji kattan la, sa kattan bokkut ak kattanuk Yàlla. Léegi nag foofu nag ci traduction boobu ñu lay firil, ñoom ci la ñuy weddee nit ñi. Lu ngay dégg lépp fi ne ci la tege.
Bu mu tax nga jàpp lu nit mënul Yàlla mënu ko.
Léegi lii xam nga li tafsir la. Ah, ñu ñëw ci téere bi nga xam ne téere bu ma bëgg la nag. Téere bu ma neex la, waaw. Téere bi moom dama ko bëgg loolu moom, macha Allah, ndax man xam-xam rek a ma neex. Téere bi waxoon naa ko keroog ci borom xam-xam yu mujj yi nga xam ne ñoom ci ñi gën a xam.
Mat naa taxawlu baat boobu nga wax noonu. Daa mel ne mooy leen di jaxase kàttan googu nga wax.
Waaw.
Daa mel ne mooy jaxase kii.
Yëf yi.
Waaw.
Waaw, day jëfe.
Xam nga kàttan gi bàcc man bokkut ak kàttanu saa borom.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xam nga léegi nga ne sëñ Tuubaa nangam. Ñoom dañ koy dégg ne da nga ko bëgg a def Yàlla.
Waaw, waaw.
Te du loolu.
Fekk li mu mën nga
fekk lim man moom boobu kàttan gi nga tudd ci moom.
Waaw, mi ngi mel ni rek mi ngi mel
wala sëñ Tuubaa ji amul morom ji. Ñoom dañoo jàpp ne baat bi nga ko waxee da nga koo tëkkaleeg Yàlla.
Waaw. Xam nga mi ngi mel ni Ci xadis bi ñuy wax ne da bala ngaa sant, ci misaal, bala ngaa sant Yàlla dëgg-dëgg, da ngaa sant ka Yàlla jaarale xéewal yi ci yow.
waaw. Waaw.
Déedéet, loolu sax dafa gudd. Su neexee Yàlla ak diw. Ci misaal dagan na nga ne su neexee Yàlla ak diw, mais arab am na loolu, mais ñun amuñu ko. Arab dafa am summa, am baa, am kaaf, am laam, am ilaa, am an ci xuruf yooyu. Waaye xuruf li daafa yi, man araf bi nga xam ne dalay may nga mën a li daafalee teg ca la ca des. Comme tudd naa bàcc, xultu li bàcc, summa xaadim, summa Hamza. Wala nga ne xultu li bàcc wa xaadim wa Hamza, maanaam wax naa bàcc, wax xaadim, wax Hamza. Wolof day wax loolu te du ca dugal dara. Wax naa xaadim ak bàcc ak Masamba.
mooy ak.
Waaw. Léegi nag wa loolu nag amul luñ ko mën a fi. Yonent bi daf ne kuy wax su neexee Yàlla, bu leen wax su neexee Yàlla ak diw, waaye wax leen su neexee Yàlla ak diw. Maanaam ñun amuñ ñaari di ak diw yooyu, amuñ baat buñ ko weccee. Moo tax li nga mën a wax rek mooy su neexee Yàlla ak bàcc dinaa ànd ak moom def émission.
Dëgg la.
Léegi nag nga dégg loolu daane ma yow da ngay bokkaale su neexee Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Nga ne yow da ngay bokkaale, fekk ne Fekk ne damaa amut araf boo mën a dugal foofu.
wax nga dëgg, waaw.
Summa jañ firee addis ba moom laa amut summa jooj pour dugal ko fi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Summa day jariñ tarkiib, maanaam toftale, waaye day jariñ tamit day def taraax yi, maanaam li ngay def tey mën naa bañ a doon léegi-léegi. Maanaam Mansour Xaadim ñëw na, jaa a Xaadim wa Mansour, wala sax jaa a Xaadim wa ñaay fay, jaa a Xaadim summa ñaay fay. Mais su ma ne jaa a Xaadim wa bàcc, man damaa ñëw fa bàcc, maanaam damaa ñëw rek yow nga daal di ñëw.
Wax nga dëgg, waaw.
Damaa ñëw yow it nga ñëw, waaye damaa ñëw kee ñëw, mën naa am damaa ñëw ci ëllëg sa la ñëw. Loolu lañ koy wutale ci ba arab dafa yaatu wax.
Bëri sew sew.
Léegi nag summa boobu nag moom lañu amul, moo tax soo ne diw su neexee Yàlla diw, ñun la yéefar nga. Fekk moom mi koy wax su bëggoon a wax lu mel ne amul lu mu ko remplacer, moo tax du wax baat boobu. Léegi nag loolu complexe, loolu ñàkk wax dëgg la ak complexe ak réere diine la. Fi ne ki koy wax dara du ko ci fekk, parce que moo amul pas-pasu ne Hamza mii laa jël teg ko prob Yàlla.
Waaw, amul pas-pas, Ah, waaw.
Mi ngi mel ni danaa la indil beneen bi, mi ngi mel ni alxaalif, maanaam kii giñ su ne giñ naa ci Yàlla.
Waaw kay.
Waaw, barkeb Serigne Touba.
Waaw, loolu mat naa leeral.
Nga ne ko yow da ngay bokkaale Yàlla. Loolu du giñ.
Loolu du giñ.
Mukk du giñ. Maanaam te loolu dafa dagan, at tabarruk shay'un jaiz. Barkeel dafa, maanaam barkeelu dafa dagan.
Waaw, ci fu barke nekk.
Dafa dagan. Gis nga nit ki bu xasee ne barkeb Serigne Touba, maanaam Barkeb Sëriñ Tuubaa, maanaam atabarraku bi barakati Seexul Xadim. Waxin wi nag moo xaw a naqaree
Boo ko waxee ci arab du compliqué, te boo ko waxee ci wolof mu compliqué.
Waaw, parce que diine ji dafa wàcce ci arab.
Arab, waaw.
Léegi nag olof jóg nag pour wuti ko moom, pour bëgg ko firi.
Ndeysaan, waaw.
Su wàccee wut ci wolof moo tax.
Ah, waaw kay.
Léegi faw nag ñun ñu jóg jéem ko wutal nuñ ko firee.
Ah, d'accord.
Moo tax nag léegi da ngay nangu yenn yi, nangu ne kii kat waxul la li jubluwu ci nangam. Maanaam Sëñ Tuubaa kenn la.
Kuy làkk-làkk bu mu déggul rek.
Ci misaal Sëñ Tuubaa ci misaal Sëñ Tuubaa kenn la.
ay njuumte yoo xam ne
Sëñ Tuubaa kenn la.
Waaye kenn la waay.
Loolu madxa la.
Waaw.
Tagg la, baat boobu tagg la.
Ah, waaw.
Mais tagg la, mais duggul sax ci baatu sirk. Maanaam Sëñ Tuubaa kenn la. Maanaam loolu tagg la.
Wallaay.
Li ñu tuddee nga naan oh diw.
Waaw, léeg-léeg sax ci leneen ñu ne diw du nit. Diw du nit.
Way comme li ñu naan tamat Waaw, mu ngoog, loolu rek la nag.
ndax man dara ba lool nga ne diw du nit. Ay diw du Waaw, naan diw du nit Waaw.
Boobaa li nga yëg sa xol. moo la may.
Lii rek, lii rek, lii rek nag.
Ndax ay gi mu ay.
Sëñ Tuubaa kenn la.
Waaw.
Waaw.
Li nga yëg ba mu yéeme ne.
Waaw, mooy li nga wax ne diw du
Du nit, waaw.
Ci misaal bi nga koy laata wax nag, dañ laa nettali ne Sëñ Tuubaa, tubaab yóbbu nañ ko 7 at. Def nañ ko nii, indi nañ ko gànnaar 4 at, dem nañ ba gis ne mënul luñ ko da, maanaam bëgg a jël bakkanam mënuñ koo jël.
Te ci biir juróom-ñaari
Bi nga demee ba yéemu ci loolu, nga ne oh, Sëñ Tuubaa amul morom, Sëñ Tuubaa kenn la. Mooy.